Que lii wax joo xam ne amul preuve, amul dara, benn usé. Man mi sax mën naa def faux compte ñëw na la man la Viviane, keneen tam mën na def faux compte ñëw na la nii. Ah xarit na génnal nag ci yii moom doxul, tu es toute belle waaw, mais arrêtel. Ah moom kat daa mel ni wax dëgg Yàlla nag taaju ndogu beekuti moom daal day bañ ñu publier. Bu côté bi publier rek Aïssatou yëngu. Te temps yi aceke daa jéegu, temps yi aceke day teg ay palaatam di teg ay ndogoom ñuy niroole di mbégte mi yaatu, jàmm ji yaatu. Xam nga man nag soxoruma wax dëgg Yàlla, waaye temps yi aceke wax dëgg Yàlla ah yi xeetu vaisselle yu am maanaa non loolu kenn mësu koo gis. Yow kat fi vaisselle yi génnee ak coow li man damaa tiddi ak laay fi benn la. Ah ñii de boo leen toppee sa xol bi dina dagg ba jeex. Ñii ma gis ah génnal ci yi. Aceke mu ngay sëy normal, aceke nga teg ay vaissellam, teg ay orne taabalam, ñu daal di niroole seen weex. Kon nag yéen nii day mel ni jalousie ak soxor. Man mii sax li may sonle sonle nangul naa leen loolu, kon yow it nangul rek nag mu jeex. Du dëgg, àdduna amul solo. Ak kaay nag ma wax leen, gis nga man nag nii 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 man ñi ma xamul rek ñoo naan man damaa soxor. Man soxoruma de, man je ne mange pas les mots. Man su ma gisee dëgg damay wax dëgg te Yàlla tax, soxoruma. Mais tey jii ci lii nii mu nekk nii, wuyu ma Aïssatou ci ay caaxaan la nekk. Képp ku ko bëgg danga koy wax dëgg mu arrêté lii laay fu démbam bi pour lan lim fi wax amul bopp amul genn amul benn sens. Te boo dégloo di nga xam ne lii xaaj bépp dara du ci dëgg. Ay diw boo demee France ba ñëw ay kii nangam sàngam ay lii yooyu noonu daa am benn sens. Kee yàgg a dem France, kee ñaataat mu ngi dem France di def ay tournée, barki démb la jóge Espagne. Mais ay boo demee France mel ni kooku loolu dafa nekk première tournée. Non non non, xam nga wax tamit ah day yanu maanaa. Yow koo xam ne dem na tournée 50 fois mu mel ni tey lay doog a def tournée, kooku barki démb la jógee Espagne bi tëgg fa feesal benn salle dell. Mais comme moom c'est-à-dire que naan ko tournée bee tax ak lii moo tax mel ni kuy doog a dem tournée, man je suis choquée. Non non, arrêtel. Wax dañ koy harmoniser. Am na wax yoo xam ne yanuwul maanaa, am na yoo xam da ngay dem ba da ngay ridicule, te ridicule ne tue pas. Jàllal jàllal, ma koy wax dëgg. Non non, nit ki boo ko bëggee danga koy wax dëgg. Mais tey ji yow laa wax, yow loo bëggoon ma nekk fi naan ko Aïssatou yow yaa nekk ci dëgg li nga wax. Non non, déedéet. Man yooyu nekkuma ci ay diviser pour mieux régner, ay damaa xuloo kii xaaral ma an déedéet. Sa nit bu nekkul ci yoon danga naan ko nekkoo ci yoon. Bu fekkee nekkoo naa fekk dangay wax dëgg rek te Yàlla tax. Képp ku ko bëgg di nga ne ko génnal ci lii, arrêtel sa yi ngay def te nga concentré wu ci sa bopp, parce que elle est toute belle. Waaw mu ngi noonu, elle est toute belle. Moom sax war na mën a am sax koo xam ne moo ëpp kii, moom sax nag daa tuuti bët sax nag vraiment. Ah kii war na mën a am ministre, war na mën a am joueur pro, war na mën a am ku nekk parce que macha allah. Mais nag lan la du ba du fàtte ñii te jéem a tourner la page te jàll ci leneen, te mu bañ faa bañ a chercher dara. Non déedéet. Aïssatou yow sama xarit nga te xam nga ni dama laa bëgg. Waa Gambien yi macha allah dañoo baax. Affaire waye di Gambien yi nekkuñu ci. Te yow nit ku baax nga. Fàtteel ñii te nga dund sa dund. Life bi man su ma la gisoon démb sax doo ko taal. Waa jarul ngay taal live ngay justifié wu di wax, nekkal ci sa bopp. Àndal ak sa doom génn, nekkal ci sa bopp moo gën. Parce que am na yoo xam da ngay dem ba da ngay ridiculiser wu. Te ridicule ne tue pas. Waa affaire faux compte yi moom bu ci kenn juger kenn, parce que faux compte la. Man mii sax su ma neexee mën naa ñëw faux compte ne la man la Macky Sall. Loo ci mën ak ban preuve ngay am?
Non, loolu la. Xam naa ndeysaan daa bëgg waaji rek. Xam nga mbëggeel dafa foor. Xam nga tamit nga bëgg nit mu am lum la promettre, nga ñëw gis ko, yaa ngi dégg, ñu di ko taajal ay vaisselle, mu def ay noir et blanc, da ay blanc di la kukkali. Xam nga yooyu tam neexul ci xol. Yooyu tam kum doon man mi bu doon man la ma taal sama life écarté wax ay bal, daa neex ci xol. Waaw, xam nga ne yooyu tam neexul ci xol. Buy tourné mu koy takkal daal yeeg ak a defi yëf di la wan ne la damaa focus ci kii, yooyu neexul ci xol. Moo tax bu ngeen di bëgg, bëgg leen ndànk. Bu ngeen di bëgg, jël leen benn écart ngeen teg pour ëllëg lu ñëw du metti. Mais am na yenn dugg yoo xam ne boo ko duggee rek après mën nga cee jële sax dépression la gumee. Gumee dafa metti. Moo tax bu ngeen di bëgg, bëgg leen ndànk rek. Ku leen jox 50 ngeen jox ko 50. Bu nangoo ay 20 am nga nangu say 20. Bu la nee bu demee nga ne ko ndokk, Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Man nit, man ay diggante ay bàyyante yii, man duma ci attardé wu sax. Man ku ma génnal bu ñu bàyyante yow yaa toog wax ko. Exemple, parce que dama dul toog bay toog di la may sax faveur naan diw na man duma wax ci yow. Mosoo leen maa dégg ma toog fi bay wax sama relation, parce que dama la dul may boobu important. Waaw kay, booy bëgg da booy dugg da ngay dugg ndànk pour après boo ci génnee nga war koo mën a nga xam noo koy gérer. Mais am na dugg yoo xam ne boo ko duggee booy génnee mën nga cee jële sax dépression. Xale yu góor yi ay vampire lañ, da ngay def ndànk tout le temps. Kaa am na, waa ñi naan ma kaa am na, kaa am na, ban kaa moom moo am? Man damaa yëg li xew. Man dama liggéey woon 6 heures du matin wàcc 14 heures, yëguma sax li xew. Jamono ji daal kuy bëgg, bëggal sa liggéey, bëgg say doom. Kii naan kaa am na. Non, Wally Seck romb naa interview am bi. Waa am naa lu ma ci xaw a sàcc tuuti. Dégg naa muy wax ne moom comme communiqué na. Wally communiqué nga, xam nañ ne communiqué nga, mais maanaam ñi yor sa communication dañoo faawul. Faawul moom mooy tayal. Waa yow communication, yow sa communication am na ñu ko war a yor ñoo xam ne dañ koy saxal ci nopp nit ñi, di ci wax, di ci wax, di ci wax, di ci wax, di ci wax ba nit ñi ne ok, on a compris. Waa mu ngi noonu. Ba pare ñi ngay àndal tam kenn waxul pour nga bàyyi ñi ngay àndal. Xam naa danga xam naa nag danga ñoo comprendre bu baax. Kenn waxul nga bàyyi ñi ngay àndal et tout. Boo nee ñoom nga àndal Bercy, ñoom nga àndal, kon yow instant bi xalaatoo yow kon sa level, kon yow nga génn Sénégal. Ñun dañ laa xalaatal fu kawe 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 kawe. Ñun dañ la xalaatal ay Grammy Award, ay Disque d'or, mais yow dafa mel ni encouragé woo ñu daal. Ñun ci yooyu noonu ñun ñu lay xalaatal. Ah, looloo ma jaaxal di. Waa léegi kaa bi lan la? Yéen a ngi naan kaa am na, kaa am na. Yow mii di bind kaa, bloqué leen ma kii naan kaa am na. Kaa bu bees, kaa bi lan la? Nàmpal leen ma boog, man xaw ma. C'est quoi? Good Morgan lépp, il est juste répondu aux questions. Non, mais question yi ñu ko posé dëgg-dëgg, ñu koy posé question dañ koo xam. Am na question yoo xamante ne posé wuñ ko. Man bëgguma ay genre question arrangement yooyu. Ay professionnel ñoo ko waroon a invité, wax ko ay question yoo xam ne dafay pertinente. Non, parce que bu waxee ne, parce que su waxee ne moom affaire bi yóbbu ko fa woon, kon kay moom jarul woon kon kay muy inscrire pour bëgg a bokk, waru woon a bokk kon ci nomination yi, waru woon a bokk, waru woon a bokk ci nomination yi. Ba pare question yi dañ koo cof parce que ñoom ñu koy poser question ñemewuñ koo laaj yenn question yi. Waaye yi da ngeen waroon a jël journaliste TFI wala TFM wala camerounais wala daa, bu ko defee ñu laaj ko question yu pertinente mu tontu. Waaye Question yi ba tey yee pas aimé. Vraiment, wax dëgg Yàlla. Da ngeen a waroon a woo télé yu mag yi. Waa kay, bu ko defee ñu wax question yi, bu boobaa dina tontu lu leer. Mais su ne man damaa dem noonu rek pour collaborer.